Ñu ngi nuyu kilifa yi fi toog, di nuyu délégation officielle bi, di nuyu nag nuyu bu baax monsieur le préfet Guèye Diouf ak ñi muy àndal, ndax man ci sama bopp de am naa ci lu ma wér na jàppale nañu bu baax a baax a baax, jàppale nañu ci kaw cawarte, sawar ci liggéey ci Mbàkke Bari. Kon nag yal na ko Yàlla fayal boppam, yal na ko Yàlla fayal boppam, yal na ko Yàlla fayal boppam. Gannaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk taalibe yëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di xamal ñëpp ne lépp jaar yoon, ñëpp ñoo ci jàpp, yéen ñëpp yéen a jàpp moo tax. Salaatu wasalaamu ala rasulillah. Jërëjëf.
Alhamdulillah sayyidina wa nabina Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi fi teew yépp, mu am mbégte lool di teew fii, teewal fi sunu kilifa. Ma ànd ak samay rakk yi fi ne, muy Moodu Maamun ak Serigne Cheikh Oumy, ak ñi nga xam ni jiitu nañu fi, muy Sëñ Murtada mi fi ñëwoon démb ak ñi fi ñëwoon tey ci suba ñëpp, ci turu Alhaji Abou Mbacké Falilou mi nga xam ni mooy sunu kilifa, di sunu sëriñ, di jawri nit, ci sunu jawri nit ci kër Sëriñ Falilou Mbacké. Bu ñu tuddee Sëriñ Abo, mel na ni tudd nañ sëñ Sidi Mokhtar Mbacké. Yàlla na ko Yàlla dolli xeewal, may ko fan wu gudd ak wér, ba naal yi nga xam ni naal na ko ngir liggéeyal ko maamam ju baax ji Cheikh Ahmadou Bamba, Yàlla àggale naal yooyee te na ànd koog moom. Mu mel ni bis bi nag bisu fàttaliku la. Wa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Ku baax kookee nga xam ni mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg, Cheikh Ahmadou Bamba, ni ki tey jii dëppoog 18 fan ci weeru safar, ni ko Sëriñ Mouhamadou Falilou Bousso waxee sànq, la xëye woon fii dem ca liggéeyam boobee nga xam ni tey liggéey ba defe naa ne ñëpp gis nañu ko. Sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Mu mel ni kon ñetti yëf yooyu moom amul sikki sàkka, ñun ñëpp xam ni Sëñ Tuuba am na ko, ay darajaam yokku na, te shafian li qawmi am nañ yaakaar ni ëllëg ñun ñii bu nu faatoo yomal xiyaam, ku mënalu sa bopp, Sëñ Tuuba dana la mënal ramm la yóbbu la àjjana. Kenn werantewul itam ni Xaadimu Rasuul la tudd, ndax tey boo posté woon ab leetar ak foo ko mën a posté, bind ca Xaadimu Rasuul, dana ñëw Tuuba incha Allah. Kon nag sëñ bi li mu daan taalimaat yi mu daan def lépp mooy sëñ Fallu Buso ni mu ko waxee, Xaadimu Rasuul la woon wa Abdullah, jaamu Yàlla ak liggéeyal yonent bi rek moo ko taxan a jóg. Kon nag rikk waaye nun ñi nga xam ni moo nu fi bax boya bu nu topp ko ca loolee, te xam ni àdduna moom jeex na ba noppi. Ku seet mooy Yàlla yi ci réew mi ak deew ga gaaw geeg yëf yeeg lépp, war ngaa bàyyi sa xel ni moom moomee ak ñu baax ñi daan liggéeyal Yàlla ñëpp te kenn nekkatu fi, la leen yóbbu dana nu fi yóbbu, te Yàlla ba mu nuy bind ngir nu jaamu ko rek tax. Wa maa xalaqtu jinna wal insa illa liya'buduni. Kon nag nañu góorgóorlu bu baax ci jaamu Yàlla gi, te dimbalante, te bëggante, te fonkante, te Yàlla rek tax, te xam ni kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika sul jalali wal ikram. Nañuy fàttaliku loola, xam ni moom moomee kat bu deman la mu wuti woon amu ko, ñibbisiwul kat, kon dana am yeraanga. Waaye la mu wuti woon lépp, malgré coono ya ak la mu jànkonteel lépp, dégg nga, muñ na ko, jaamu ko Yàlla ba Yàlla def, dégg nga, mu ñibbisiwaat indi nu sëri ci bii. Kon nag nañuy fàttaliku loolu, di sant itam suñ jëwri ji nga xam ne moo fi nekk, muy seen Cheikh Njorol mii. Nekkal nanu fi te nekkal googu mat na sëkk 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 li mu doon. Nu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ak lii, yal na ko Yàlla yàgg a taxawe, ñu yàgg fee ñëw di ko fi fekk. Amul dara loo xamante ni bii daal ci ab liggéeyam moom dañoo waxan ni bu ko defan nii nam ko war a defee lépp def na ko. Ñu ngi ñaanal it dawaayir yi nga xam ni jàpp nañ ci, ndax dañoo wax ni peccum liir bu fekkee neex na yaay ja moo jàpp ca wagge ya, ni ko sëñ bee waxee sànq. Nu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci turu Sëriñ Abo, di ñaanal Yàlla it képp koo xam ni teew nga fi wala nga bëgg nga fee teew wala nga am yéene jàpp ci bis bi ba mu taxaw, Yàlla na la Yàlla taxawal say bis ci barkeb Sëriñ Falilu Mbakke. Lii nga xam ne nag mooy nawet bi, Nga xam ni tàmbali na, am na fu mu yéex a tàmbali it yaa te waaye tàmbali na léegi. Yàlla na ko Yàlla sottel coleet, mu bañ a ni retard bi mu am, Yàlla na ko Yàlla laaf ca kanam ba mu mat sëkk te muurloo ko noonu njaboot gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bokki jullit yi, ñi ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mu mel ni ne mbokk mi bi muy yëkkati kàddu gi di ma ko jox, dafa ne nañu jox meeru Thiamène Pass mu dalal gan yi. Ma di ko ci sant bu baax a baax nag, ndax bi mu ne daf may jox kàddu gi rek, sama fit dafa ni tarit, ndax ñaari yëf rek. Ma jàpp ne kër gi day, ku ne xam na ni nu fi demee, rakk lañu ci, di ci taalibe, di ci lépp. Kon bu sunu kilifa gu baax gi teewee di Sëriñ Cheikh, maa ngi koy nuyu di ko ziyaara. Damay jàpp ne su fekkonte ne sago rek lanu ma bàyyee, bu nu ma joxee kàddu ma gàntal ko dëgg-dëgg, xam na li may wax bu baax baax. Bi ci des, Yàlla dogalit ci wàllu àdduna ma ànd ak kilifa mu di le préfet du département. Jot naa, defe naa ne lettre am mu expliqué loon ma, waxoon ma ne day ñëw ci màggal gi, waaye bëggoon ne moom délégation bi muy def ma ñëw en tant que maire wala boog en tant que proviseur, ma bokk ca délégation booba. Kon loolu taxoon na rek mu waroon a nekk beneen raison boo xam ne dëgg-dëgg wàllu wële wala wàll wii ku ci jël rek ma nekk ci biir. Alhamdulilah, kon bi ma mbokk mi orienté wax ma ne ma li tax ñu jox la kàddu rek mooy da nga war a dalal gan yi. Kon dëgg-dëgg du ñu mën a guddal, ndax su fekkente ne cër bi nu nuy xaare mooy dalal gan yi, suñu duggee ci leneen, bu nu tarxiisee ak bu nu tarxiisul yépp, dëgg-dëgg dañuy feeñal ak ëppal. Kon ñu jàpp ne day gàtt lool, ndax lii lu mënul woon ñàkk kese la. Ñu dalal gan yi, wax leen ne leen dëgg-dëgg yéen a ngi ci seen biir kër, ndax këru Serigne Touba moo ni demee, ku ñëw rek dëgg-dëgg xaj nga ci. Ndax kilifa googu ñi xam ni mu toll, xam dayo ba, mbaax ga ak lépp nag mooy waral rek dëgg-dëgg képp ku ñëw tàbbisi rek dañu la ci mën a boole, mu doon lu yomb lool. Ndax jàng nañ ci benn xasida sëriñ bi ci ak mbaaxam, ku ne xam ne ne yéefar sax am ne, waaye ci ak mbaaxam ak xam diine la muy tekki ca moom, mu doon ñaan ba ne Yàlla na Yàlla yërëm mbindeef yépp, pour gàttal rek. Kon kooku dëgg-dëgg këram amul xejj ak seen. Ñi ngi wax gan yi dal leen ci jàmm, yal na Yàlla def li nga xam ne moo leen yëkkati woon ngeen war ko sàkku ci tiyaaba, Yàlla defal leen ci lu kowe seen njort. Tànk yi ngeen fi ñëwee yépp ak ya ngeen war a delloo, Yàlla soppi ko aw yiw dëgg-dëgg. Kon dal leen jàmm rek lan amoon ci luñ leen mën a wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñoo ñëw tey di la ndokkeel si. Li la booleeg ñoom mooy Baara Xuja Ñaŋ, wala boog nga ne soxna Jaara Buso ak Mati Buso, ñii ñoo bokk benn ndey ak benn baay. Ñu jël Jaara Buso jox Maam Mor Anta Sali mu am Sëriñ Tuuba. Ñu jël Mati Buso jox Baara Xuja Ñaŋ mu am Malaamin Mati Ñaŋ. Malaamin Mati moo am Asta Waalo. Asta Waalo moo jur Awa Buso, Awa Buso la jur. Moo tax ma ne la say nijaay ñoo ñëw tey di la ndokkeel si, muy waa Ngeet, jarbaat nga fa, Afe Jolof jarbaat nga fa, boo demee Ceel jarbaat nga fa. Say maam ya ñëpp di ay julit yu daan jihaad booleeg di wéet di ñaan ci Yàlla, ku dib julit xam lu sa diine fonk ko.
ونستهديه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki jataay bi, ñoo ngi leen di nuyu, Di leen ndokkeel ci seen bis bi, yëkkati kàddu Sëriñ Ousmane Niang mi fi toogaloon xalifa bi, Sëriñ Cheikh Tidiane Niang al xalifa, yal na ko Yàlla yàggal ci suñu kanam te yokk ko wér. Moo fi bàyyi ko léegi, moom Sëriñ Ousmane, bàyyee ma it kàddu gi. Li ñu wax nag mooy ne toogaay bi fi toogoon mooy wuutu fi xalifa bi, mooy toogal fi xadara ba yëpp, njabootu Góor Saane yëpp. Waaye ñu ñëw toog ak suñu jarbaat Sëriñ Cheikh Jooreel Mbàkke, di ko ndokkeel ci bis bi, di ko bokk ak moom, wan ko ne ko xit ne ko lii lu mel nii, lii rekk ñu ñor. Doomi soxna ju taxaw bàyyi xel diineem, bàyyi xel ay waajuram, bay dundal lu mel nii ci gox bi, macha Allahu. Wax dëgg Yàlla, doomu soxna ju mu ñorul war ngaa seetal sa bopp, ndax lii jëf la joo xam ne nii dafay dundal diine. Li mooy dundal diine, ndax diine dafa soxla lu mel nii. Julli yu daje te Yàlla tax, di ndokkeelante te Yàlla tax, di ziyaarante te Yàlla tax. Kon lii bu ko fi taxawalee, ñépp ñëw fekk ko fi ak ay kilifaam yépp yi nga xam ne ñoom la fi toogal. Kon munu jee def lu may bokk ko moom, wan ko ne ko it ñoo ngi ànd ak moom, tolloog moom fu mu toll fu ne, di ko bàyyi xel, te it di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla dëgëral bi jaahi rasulillah. Muy mbokk mu baax di njaboot, macha Allah. Ñoo ngi dabaatal di nuyu Sëriñ Fallou Bousso, suñu doom. Yal na Yàlla dollee barkal xam-xamam. Ñoo ngi bég ci moom lool, macha Allah, liñ fi wax, tabarakallah, rafetlu nañ ko lool. Kon sëriñ bi, Sëriñ Cheikh, sëriñ bi nee na mi ngi lay ndokkeel bu baax, di la ñaanal Yàlla fu mu mën a toll, yal na Yàlla yokk sa wér, bàyyee la ak sa sago. Lii nga xam ne yow la Yàlla dogal nga toog fii di ko fi dundal, yal na Yàlla yàggal ko ci sa loxo bi jaahi rasulillah. Am na mbégte lool, am kontante lool, ndax lii nii daf koy fàttali moom kii di xalifa tey, keroog bi nga xam ne way juróom wa Alxaaji Bamba mi ngi gane àdduna, fii la fekk way juróom wa Góor Saane Ñang, suñu maam, mu ñëwoon fii ànd ak taalibe yi ñuy gor fii ci Mbàkke Baari. Ñu fekk ko fi ne ko soxna sa yeweeku na, mu ñëw tàggu sëriñ ba ne ko wax nañ ma léegi kat ne gan wuutu na ma sama kër. Mu ne ko boo demee mana. Moom mi ngi ko wax, jotu koo wax liñ ko li gane lan la, waaye mu ne ko boo demee mana. Loolu nag kéemaani awliya yi ci la bokk. Ba mu demee fekk muy góor, mu tudde ko Alxaaji Bamba. Alxaaji Bamba moomu nag moo njëkk a nekk xalifa Góor Saane Ñang. Doomam it kii fi nekk tey di Serigne Cheikh Faty Niang moo njëkk a nekk ci sët yi xalifa Góor Saane Niang. Kon ñoo ngi koy wuutu fii di yëkkati suñu kàddu, di bëgge lool bis bi, di ko rafetlu, di ñaan Yàlla ñuy may ñu kàttan ak gudd fan, ñu yàgg koy mën a teewe bi jaahi rasulillah. Xanaa ci gàttal rek, ndax temps bi xat na te ñi war a wax bari nañ. Sëriñ bi dafay xam ne rek ne ku mel ni kii, wax dëgg Yàlla, royukaay la. Mi ngi ci Jolof di dundal ak mbokkam, di dundal diine ji.
Dëgg la.
Waaye nag waxuñu dunde diine ji, Dundal diine ji. Serigne Cheikh, fu mbokk xewlee lu mën a doon, bu neexee bu naqaree, mi ngi teew. Fu ñu dem rek, ñoom moom a fay daje. Dëgg la sax, ay moyenam sax demewul noonu, waaye danay def sacrifice yoo xam ne nii ba fu ñu dem rek fekk ko fa. Ah, ku mel nii nag, jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla bu yiw la, ku bëgg boppam la, ku bëgg li mu doon la. Moom mii ñu mel, ku mel ni ki moom ak ñeneen ñi mel ni ki moom, ñoom la Xaadim Rasul doon bàyyiloo xel taalibe yi, di leen tànnal ki nga xam ne moom lañ war a topp, war ki nga xam ne moom lañ war a roy ci moom, ki nga xam ne moom lañ war a wax ne ko doxal ñu dem ñu topp ci yow. Mooy ka mu waxoon ne: "Walaazimu man laa yasaalu aabidan li rabbihi ila hudahu qaida." Booy wutab sëriñ daal, boo bëggee ku la gindi yóbbu la ca Yàlla, boo bëggee ku la teg ci siraatal mustaqima, seetal jaam bu mel nii, ki nga xam ne foo ko fekk Yàlla rek ko ñor, Yàlla rek lay jaamu, bàyyi xel boroomam, te fu mu toll di fexe gindi jaamu Yàlla yi jëmaleen ci seen borom. Kon ku mel nii taxoon muy wax. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay ndokkeel Mbàkke, di sant Yàlla bu baax, di bége. Bu ko defee ñu bàyyi xel loolu, xam ne wax dëgg Yàlla, tariqa du arme bu ñuy xeexee. Tariqa politique la boo xam ne nii lislaam a ko moom. Lislaam a ko moom ngir lan? Mag ñi bi ñuy dund fii ak tubaab bi ak ceddo yi, politique bu mel nii rek moo leen ci mënoon a génne. Ku nekk am ci loo nekk, am gox boo jëm, am loo woo nit ñi pour ñu wan a wan gannaaw li nga xam ne ñu ngi leen ci woote, muy ay caaxaan bi ak noteel. Lu mel nii moo fi indi suñ toruxaat yi yépp. Kon ku ci nekk ku ne war ngaa bàyyi xel, roy ci ku mel nii, di jëfe ni muy jëfe, di waxe ni muy waxe, te bàyyi xel ni muy yare njabootam nga di ko yare sa njaboot. Yar njabootam mooy lan? Da leen di jàngal diine, jàngal leen Alquran, teg leen ci siraatal mustaqima, jàngal leen àdduna. Lii lay yare njabootam. Kon képp koo xam ne nii bàyyi nga xel roy ci moom, wala bàyyi nga xel def ko muy sa guide, bàyyil xel lii sa njaboot. Kenn waxu la bu leen jàngal àdduna, waaye buñ jàngee àdduna yi, nan jàng seen diine, jàng sariatul islamiya, ba xam fu ñuy teg seen tànk, xàmmee kin war a roy mooy kan. Bu ko defee loolu moo lay gindi, mooy gindi sa njaboot. Te Yàlla dafa waxoon ne: "Yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara waquduha annaasu wal hijaara." Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, bàyyi leen xel ne nii ngeen di fegale seen bopp sawara di ko moytu, noonu ngeen ko war a fegale seen njaboot. Xaar leen ba kenn du tarxiis jëm fenn, kenn du bàyyi diine Yàlla ji fu mu toll di ko bàyyi xel. Buñ gisee kilifa bu baax gu mën a gindee, ñuy roy ci moom, bàyyi xel ni muy doxale, na muy yare. Ah, wax dëgg Yàlla, loolu mooy li nga xam ne moo leen ci mën a génne. Kon li ñu war rek mooy dégg ak topp te jëfandikoo li nga xam ne mooy ndénkaane yi. Mbokk yi, bàyyi leen xel loolu. Wax dëgg Yàlla, temps bi xat na, kon tàllal ko fi di wax jëmee ca kanam a kanam it, wax dëgg Yàlla, loraange la rek. Te kilifa yu mel nii buñ toogee wax li ñu wax ba pare, daanaka yow mi gën a ndawee ay at, gën ci gàtt alliwa, guddal fa it daanaka amul njëriñ. Kon ci gàttal rek, siyaare nañ ñëpp, ndokkeel nañ ñëpp, di balu xaq ñëpp.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، من يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, yéen ñépp, góor ak jigéen, Chérif El Hadji Mohamed Slim Haydara Mu ngi yëkkati nuyu bi gën a tedd ci nuyu yi, mu teg ko ci loxol Serigne Jooreel Mbàkke. Yal na Yàlla guddal fanam ak mboolem ku ko sopp, mu jotal ko mbooloo mi. Mu ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel, di leen baaloo ak, mu ngi ñaan Yàlla ngeen baxal ko ak. Waaye tam mu ngi ñaan képp ku fi teew ren, Yàlla nañ fi teew ne ngeen déwén ak jàmm. Waaye shérif bi mu ne képp ku fi indi jàngoro, Yàlla na ko Yàlla saafara. Waaye shérif bi mu ne képp ku fi indi soxla tam, Yàlla na ko Yàlla faj. Waaye shérif bi mu ne li muy wax du bari, ñi fi jaar wax nañ la ñu waroon a wax. Li muy wax tuuti rek mu ngi jëm ci sëñ Jooreel. Mu ne mu ngi seedeel mbooloo mi ne yéen ñi jóge Tuuba ak ci gox yi ak délégation officielle te préfet jiite ko, mu ngi leen di seereel ne sëñ Jooreel mi nitu Yàlla piir. Mu ngi leen di seereel ne sëñ Jooreel nit ku baax la. Yéen ñi jóge ci xalifa ba di sëñ Seydi Muxtaar Mbàkke, Yàlla Yàlla guddal fanam. Na ngeen xam ne na leen bir ne sëñ Jooreel Serigne Touba la fi toogal. Ci toogin bi gën a rafet, ci anam bu gën a rafet, te mu ngi teg tànkam ci siraatal mustaqim, fi nga xam ne foofu la Serigne Touba tegoon tànkam. Sëñ Jooreel, yaakaar nañ ne moom sëñ Cheikh la nga xam ne foofu la ko maamam dëhaloon fii, mel na ne fa tabarakallahu Chérif mu ne mu ngi koy doxal guddi ak bëccëg. Mu ne Serigne Jooreel daal, sëñ Cheikh Jooreel, képp ku nga xam ne yaa ngi xeñtu dara ci Serigne Touba rahimahullah, su boo ñëwee ci sëñ Cheikh, soo nga xam ne jàpp nga ko, yar ba, teggiin ba, xam-xam ba, teey ba ak dal ba yépp mu ngi ci sëñ Cheikh. Yàlla na Yàlla guddal fanam. Chérif mu ne mu ngi ziyaara ñëpp, mu ngi ñaanal ñëpp, mu ngi baalu ak ñëpp, mu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko defaat negeen déwén, ñu fekk ko te tal. Yàlla nañ Yàlla may nawetu barke, njoñu muuroo, kenn bañ a manqué. Yàlla nañu ko Yàlla defal bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Noo ngi waxee ci turu Alxaaji Moussa Cissé, di wax digganteem ak Serigne Cheikh Jooreel Mbakke mi nga xam ni moo tax man ma xàmmenteeg moom ba am ak moom kóllëre. Maa ngi jógee gaaya bu Seydi Hadji Malick. Sàmm si kóllëre rek moo nu indi, moo waral itam Moussa wax ne ma wax ci turam. Daanaka sunu wax ñëwunu fi woon pour wax. Man ak Moussa Cissé yépp, Yàlla seede na ni ñëwunu woon pour taxaw fi di jël kàddu. Waaye nag lu mel nii su ko ku mel nii Serigne Cheikh organisé, nu teew si fi ngir jëmmi Yàlla, ñu jox nu fi kàddu, lu néew néew daanu wax bu doon ñaan sax ni Yàlla yal na may Serigne Cheikh mii ak mbooleem ñi ko yaakaar ak ñi mu bokkal fan wu gudd a gudd wu ànd ak wér-gi-yaram ak topp Yàlla bi ñu nangu. Di ñaan itam jataay bii nu fi teew, Yàlla bum di sunu mujj jataay. Noo ngi ñaanal Serigne Cheikh, Yàlla boom bu organisation bii nga def ren, Yàlla na nga ko def déwén yu baree bare, bu ci ñëw rek Yàlla na dàq ren. Kon ñoo ngi wax ci kàddu Moussa, di gërëm Serigne Cheikh, di gërëm mbooleem bokk yoo xam ni ñoo ko jàppale ci bés bii, muy gouvernement bi, muy assemblée, muy bépp service boo xam ne bii dugal nga sa loxo ci liggéeyu organisation bi. Ñoo ngi lay gërëm di la ñaanal Yàlla, di ñaan lépp lu ci waay def ren, yal na nga mën déwén lu ko raw, bi jaahi sayyidil wujood wa alamu shuhud. Kon ñoo ngi jéem a gàttal, di jéggalu, di jéggale. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Maa ngi ciy jiital kilifa diine yu fi nekk. Kilifa diine yu fi nekk aussi, maa ngi ci jiital Serigne Cheikh Jorel Mbacké mi xam ne suma xarit la, suma wëllëre la, suma lépp la, moom bés bi. Su ma nuyoo Serigne Jorel Mbacké, Nuyu naa waa kër famille Serigne Touba yëpp. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, te nuyu mboolem kilifa diine bu fi nekk, di nuyu kilifa aada yu fi nekk, di ci jiital suñu préfet bu baax bi, Géej Diouf, xam ne moo jiite délégation bi, xam ne ci moom laa nekk. Le préfet du département moo représenté président de la République, le gouvernement du Sénégal représenté l'ensemble des ministres, représenté le ministre Aly Ngouille Ndiaye. Donc maa ngi leen di nuyu ci turu préfet, ci turu président de la République, ci turu premier ministre, ci turu l'ensemble du gouvernement, ak ci turu ministre département bi, mooy ministre Aly Ngouille Ndiaye, di ko sant, di ko gërëm, di leen nuyu ci turu délégation bi ma àndal yépp. Xam ngeen ne meeru Thiamène wax na fi léegi, moo ñu dalal, maa ngi koy nuyu. Maa ngi nuyu meeru Daara, Ousseyn Ndiaye moo toog nii, di nuyu meeru Sagata, di nuyu maire yi nga xam ne ñoo nekk ci arrondissement bu Sagata, di nuyu maire yi nekk ci département yëpp, di leen nuyu ci turu département bi en ma qualité du président du conseil départemental. Fàttewuma kenn. Suma tànk fii nag ay tànk jàmm rek la. Bés bi, comme ni ngeen ko waxee, bésu Serigne Cheikh Jorel Mbacké la. Mu nekk suma xarit, nekk suma wëllëre, ma buggal ko suma bopp parce que ci moom laa ko gis. Dafa nekk sëtu Serigne Touba. Munoon na wone boppam, mais dafa suufel boppam, am xam-xam, wàccee boppam, di jëriñ nit ñi. Am na ku fi wax léegi mu ne day jëriñ, kuy jëriñ lislaam la. Donc feddali kóllëre, feddali xaritoo moo ma indi fii. Donc maa ngi koy nuyu, maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, di nuyu Jolof yépp. Wasalaam.
Maa ngi lay wax asalaamaaleykum rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di yëkkati nuyoo boobu di ko teg ci loxo Sëriñ Mamor Mbàkke. Sëñ bi, maa ngi lay wax asalaamaaleykum. Di yëkkati nuyoo boobu di ko teg ci loxo Sëriñ Baralaat Mbàkke, ki fi toogal Serigne Cheikh Sidi Makhtar Mbàkke, xalif général des Mourides. Sëriñ bi Mbàkke, ñoo ngi sàkku ci yow nga jottali ñu nuyoo kilifa bu baax boobu bi la yónni, mooy Serigne Cheikh Sidi Makhtar Mbàkke, xalif général des Mourides. Mu jottali ñu nuyoo boobu mbooleem waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Sëriñ bi, ñoo ngi lay jottali nuyoo président de la République, son excellence Macky Sall, di la jottali nuyoo premier ministre, nuyoo ministre de l'intérieur ak nuyoo membre gouvernement bi yépp, ak nuyoo le ministre de l'industrie et des mines, Aly Ngouille Ndiaye, bi nga xamante ne bés bi, bi mu taxawee ba léegi, maak moom dañuy jokkoo ci coordination bi pour lu jëmal bés bi. Sëriñ bi, sant nañu Yàlla bu baax bi ñu may ñu ñëw ci département Linguère di fi servir état. Sant nañu Yàlla bu baax bi ñu may ñu ñëw chaque année ci at yi ñu fi defagum fii ci Mbacké Bari di fi magal bésu tey bii. Li tax ñu sant Yàlla nag, ñaari mbir la. Département Linguère, ku ko tudd xam ne am na place ci l'islam, en tout cas fii Sénégal, ndax nit ñu baax yi fi taxawal islam yépp, ku fi amul mbokk jaar nga fi.
Ñu bu ñu Yàlla mayee ñu ñëw fii di fi servir, dañ ko sante bu baax. Bi ci tegu, ñi ñu yónni fii xam nañu ne Sénégal kenn mënu koo développer, kenn mënu koo liggéey bu fekkee ne l'islam tumuranke na fi. Loolu tax mu ñuy sant à chaque fois kër yu diine xewle wala soo am soxla ci administration, président de la République def ñu sant ñu taxawu kër googu ba li ñu soxla ñu defal ko ko. Sëñ bi, bi ñu ñëwee Mbàkke Baari dañuy jàng lu bëri, ndax le 18 août, le 10 août 1895, sëriñ bi bu mu fi bàyyeekoo di wuyu ji convocation borom Ndar, yaakaar naa ñi ko fekkee ñàkk lool ñu ànd ak njaqare. Mais tey le 18, le 10 août 2014, ñun ñi fi teew yëpp mbégte la ñu àndal. Loolu dafa am lu bari luñ ci jàngat. En tout cas ñun ñi nga xamante ne dañuy liggéey état, di liggéeyal administration, di nekk au service des populations, liñ ci jàngat mooy bu liggéey jotee na nga dem liggéey, lu mu métti métti demal liggéey, ndax di nga war a liggéey, ndax di nga nekk au service des populations. Ki demoon liggéey dafa nekkoon au service de l'islam. Lu mu métti métti yépp mu fas yéene taxaw dem liggéey. Loolu nekk leçon ba nga xamante ne ñun ñi nekkal administration war nañ ko jàng ci moom, fas yéene jublu ci liggéey bi, ndax président de la République liggéey la woote. Bu mu jullee Korité fàttali na ko, te ki fi toogal Serigne Touba Khadim Rassoul itam fu mu waxee, Serigne Sidi Mokhtar Mbacké fu mu waxee woote na ci liggéey, ndax liggéey rek moom mën a tax doomi aadama bi tëdd ginnaaw bu mu jaamoo Yàlla ba pare. Sëriñ bi, suñu kàddu di gudd, dañu lay seedeel rek ci kanamu say njaboot, ci kanam say kilifa yi nga xamante ne ñoo bàyyeekoo Touba, ne yow de buñ doon wër ka nga xamante ne moo ngi dundal lislaam, di jëriñ lislaam, bu ñu ñëwee ba ci yow mën nañ la jël rek yóbbu, ndax yow yaa ngi dundal lislaam fii ci Jolof te yaa ngi koy jëriñ bu baax a baax. Am na ku ko wax léegi ne wone woo sa bopp. Dëgg la, ku la xam de moo la gëstu, mais bu la gëstuwul mën na yàgg ak yow te du la xam. Ñun ñi nekk ci administration la Serigne Touba waxoon ne kilifa boroom xam-xam du dem ci kilifa àdduna, buuru àdduna. Wax na dëgg, yow de xamewuñ la ko. Naam, li ñuy jëflanteeg yow yépp, boo solee sa dal ñëw ci ñun, da ngay ñëw en tant que taalibe Serigne Touba, ñëw pour lu dundal diine bi, mais ñëwoo pour lu la dundal wala lu sa njëriñu bopp. Loolu donc mën nañ jàpp ne tànk ba Serigne Touba tegoon bu mu xëyee fii liggéey liggéey bu rafet bi nga xamante ne moo nu waral mbégte tey bii, tànk yooyu yaa ngi ci yow, te ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral la, wéral la, ba liggéey bi nga sumb fii ci Mbàkke Baari nga mën ko mottali ci jàmm. Bu ñu jëlee éducation, sëriñ bi yaa ngi ci, yaa ngi jàngal xale yi diine, yaa ngi jàngal xale yi nasaraan, yaa ngi jàngal xale yi liggéey. Bu ñu jëlee mandute, sëriñ bi ku la gën a mandu gisuma ko. Bu ma ne amul de, mais gisuma ko. Nit ku nekk da nga koy seddal rek li nga xam ci moom. Donc loolu yëpp tax na saa yu Mbàkke Baari taxawee, ñun ñëpp, service yi ma àndal yëpp ak ñi nekk ci département bi yëpp, dañuy taxaw ci bés boobu ba naam duñu mën a motle lépp, mais lu ci manqué rek da ngeen di xam ne du ñàkk pas-pas, mais nit moo mottaliwul. Donc ñoo ngi ñaan Yàlla kilifa diine Sénégal yëpp, Yàlla sàmm leen, dëgëral leen te bàyyi leen suñu kanam ba ngeen mën a teete njaboot gi ci yoon bi nga xamante ne moom la Serigne Touba Khadim Rassoul tracé woon pour ñu jublu ci suñu borom. Ñoo ngi sàkku ci yéen ñaan, ngeen ñaanal président de la République, son excellence Macky Sall, ba Yàlla barkeel liggéeyam, Ba li mu namm liggéeyal Sénégal, Yàlla def ko mu nekk njëriñu askan bi yëpp. Ñoo ngi sàkku ci yéen ñaan aussi ci nawet bi ñu nekk te mu indi woon njàqare ci jullit yi, Yàlla saafara ko, defal ñu nawet bu barke, nawet bu bari ndox te mu sedd guy. Ñoo ngi sàkku ñaan ci chef de service yi ak ñi nga xamante ne ñoom lay àndal fii, ñu nekk ci politique bi, Yàlla barkeel seeni liggéey ba li ñu yëngu ci politique bi nekk njëriñu askan bi, ndax loolu rek moo am solo. Ginnaaw loolu, ñu tënk kàddu gi foofu, di leen dellu di ziar, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, nuyoo bi gën a tedd, bàyyi ko ci Cheikh Sidil Muxtaar, xalifa général kullu murid. Di jiital ci nuyoo boobu Serigne Cheikh Jorel mi nga xam ne donte ay kilifaam a ngi fi it, moo woote bis bii tey ba mbooloo mi ñëpp dikk wuy si ko. Sëriñ bi yabal ñu ngir ñu ñëw teew ci bisam bu tedd bii. Ñor gu bis bi ñor sëriñ bi tax na démb daf maa yebaloon Kaolack. Bi may jóge Kaolack ba ci yoon wi, ci la ma woowaat ni naa jàll Mbàkke Bari ngir defe woon ni bis bi démb la. Ma jaar biir Touba, ñëw Mbàkke Bari, fekk bis bi du tey. Damaa wër jàkka ji rek daal di wàññeeku dellu, ndax xam naa ne booba sëriñ bi bu ma gisee day màggal démb, màggal tey ji. Moo tax damaa ko wër, yëguma sax, damaa wër jàkka ji rek daal di wàññeeku dellu. Tey jii itam bi ñu toogee ba ci ngoon, mu ne mën naa dellu si ngir teewaay bi munta ñàkk. Kon mel na ni Serigne Cheikh, bis bii fi ko Yàlla teg, bis bi fi ko Yàlla teg, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ko fa, mel na ni teg nga ko foofee. Kon ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jot li nuyoo Cheikh Sidi Muxtaar, di la jot li siyaareem ci bis bu tedd bi, di la jot li ay ñaanam, di la jot li ay cantamit, te di ko seere mboolem ñi nga xam ne dañu fee toog. Di nuyu Sëriñ Mamor bu baax a baax, di nuyu Sëriñ Xabaan, di nuyu Sëriñ Cheikh Oumy, di nuyu Sëriñ Moustapha bu baax. Ndiasse wax na ko léegi, Sëriñ Moustapha ñun doyuñu seere ci moom, ndax li tax doyuñu seere ci moom, nit boo nee sama xarita rek ci ca démb ba ngay doon tut tànk ba xëy di magum jëm ba xëy am ay boroomi kër, kon kooku boo nee sama xarita rek doo doy seere ci moom. Waaye lu Ndiasse seere ci moom li ay bokkam seere ci moom moo ko, ndax nit ku woyof la, nit ku yëg nit la, nit ku am jom la, nit ku bëgg ay bokkam la. Télé bi bu la fi romboon muy guddi muy bëccëg, donte moo yor oto bi di ko dawal it, wala mu dem ba weesu la, dana dëppaat def demi tour ñëw ci yow, te nga doon gone gu tut goo xam ne ab taalibeem rek nga. Kon Sëriñ Moustapha, ñoo ngi lay nuyu bu baax. Sa wajur wu tedd wa itam, diggante bi mu fi jaar li muy gàtt gàtt, lim def Touba, ku dox da nga ca dox, ku téen di nga ko gis, ku làmb di nga ko daj. Kon Sëriñ Moustapha, ñoo ngi lay jot li nuyoo sa wajur wu tedd wa, Sëriñ Sidil Muxtaar. Bi may ñëw tam maa ngi ànd ak Alaaji Maam Mbay, naam teew na fi ci turu Sëriñ Cheikh Ñang, waaye nag teew na fi ci turu Cheikh Sidi Muxtaar tamit. Di nuyu Sërif, di jël nuyoo mboolem tarixa yi nga xam ne dañu fee daje, ak di jël nuyoo ñi nga xam ne surtout yonente bi lañu, ñoom ñëpp di ko teg ci loxoom. Ndax tarixa yi fi daje yépp, ci murit, ci tijaan, ci ku mën a doon, ñëpp yonente bi rek lañ joyal seeni jëf ak seeni wax ak seen yéene ak seen ngëm. Kon nag ku ñu yaay sëtu yonente bi ci jotaay bi, kon ñoo ngi lay jottali nuyoo Cheikh Sidi Muxtaar, di jël nuyoo mbokkam yi fi daje yépp itam te bàyyi ko ci yeneen kër, ci kër yi doomi ndeyam yi ak doomi baayam yeneen yi ci des, te yëg ko lool, faale ko lool, mu yëg leen lool, faale leen lool, safoo leen lool itam. Kon fu fi waay bàyyi ko teew ci bis bi, ka nga bàyyi ko soo delloo nee ko Sëriñ Cheikh Sidi Muxtaar mi ngi koy jot li nuyoo ak cofeel. Di nuyu bu baax itam préfet, di nuyu député yi, di nuyu président conseil départemental bi, di nuyu maire yi fi daje yépp, di nuyu conseil yi yépp itam.
Di leen jottali nuyoo sëriñ bi, di jël nuyoo boobu yépp it nag teg ko ci loxo préfet, mu tegal ñu ko ci loxo ministre gouverneur, mu tegal ñu ko ci loxo ministre de l'Intérieur, mu tegal ñu ci loxo président de la République, muy nuyoo sëriñ bi ak ñaanam ak cantam ci réew mi. Di nuyu baax Alaaji Mouhamadou Thian, di nuyu Modou Ndiaye, di nuyu Alaaji Ndiaye bu baax itam. Ci yoon wi rek bi may ñëw woo na ma, ndax dafa am jëf ju baax joo nga xam ne Alaaji daf koy jëf. Laaj na mbooloo mu toll nii, boo ci toogee itam nga leeral loolu, xam ne defar rek mooy li ko tax a jóg. Saa bu jitaay bu mel nii amee, mu xool lu ca manqué, luy nuru ab naam jitaay yi sax Sëñ Tuubaa matal na ko, dara mënatu cee manqué, waaye mu gën a rafet. Day woote ni fu ngeen toll, fu ngeen nekk. Bi may woo maa ngi génn Tuubaa, ma ne ko maa ngi nii di génn, te jëkkiwu ko ba mu ko dalee def yàgg na. Te itam defar dong nag la ci jublu, rafetal dong itam la ci jublu. Kon loolu nii ma ko waxee ci jitaay bi it, ñi laa ko waxee sëriñ bi, ba tax na kon ñoo ngi ko ciy sant bu baax, di ko jottali itam cantu sëriñ bi ci jëfin yooyu. Di nuyu sa doom yi, sa rakk yi nga xam ne dañoo nekk ak yow ci dëkk bi, ñuy nit ñu yaru, ñoo xam ne ku lim da ngay juum, waaye ñoom xam nañ ma, xam naa leen, ñoo ngi daje waxtu wu nekk, ñuy nit ñu yaru, ñu ami teggin, ñu am ak taalibe, ñu gëm Sëñ Tuubaa te bëgg ko itam, ñu ànd ak yow liggéey bi. Kon ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu taalibe yi fi daje yépp, di nuyu xarit yi, di nuyu wëllëre yi, di nuyu soppe yi, di nuyu bu baax itam xarit yi ak soppe yi, wëllëre yi, góor ñi ak jigéen ñi, rawatina nag jigéen ñi, ndax jigéen ñi yéen a jur wàllu yi, yéen a jur yilimaan yi, yéen a jur ñi baax ñépp. Te bu ngeen ñëwee da ngeen di summeeku, togg ñu lekk, rooti ñu naan, ba noppi bu sëriñ bi laaj kenn du leen man ci la ñuy laaj. Kon nag ñoo ngi nuyu jigéen ñi bu baax te di leen beral ak cant. Sëriñ Cheikh Jorel, bis bi tey bis la boo xam ne bis yi mu jur bari na, te itam bis la boo xam ne bis bu rëy ci mouridisme la, ndax bis ba woon ca Ceyeen, bis ba woon ca Jolof, bis ba nga xam ne moo nekkoon ca gaarub Louga, bis ba nekkoon ca Ndar, bis ba nekkoon ca gaaru pooru Dakar, bis ba nekkoon ca Mayomba, bis ba nekkoon ca Jeewal, bis ba nekkoon ca Wiir Wiir, bis ba nekkoon ca Grand Bassam, ba ni sëriñ bi dellusee ci Mauritanie ak Sarsara ak fu ne, bis bii moo ko jur tey. Te kàddu sunu borom gi nga xam ne moo yëkkatiku léegi ci jumaa ji, kàddu googu lañ bëggoon fay, Sëriñ Tuubaa du fay xëyee fii. Kon bu ñu tolloo ci ngay waxtaane ci bis bi ñu yëkkati kàddu gi, loolu wan na ne ñaanuk Sëriñ Tuubaa nangu na. Kàddu laa ilaaha illallah kese, Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, loolu lañ bëggoon fay, sëriñ bi ne du fay. Waaye amul dara lu mu sos loo xam ne Yàlla da koo indiwut, wala yone alxuraan da koo indiwut, wala ahadis da koo indiwut, du lenn sosu fi dara. Dafa fekkoon ñooñu liñ fi indi woon ñu bëgg koo suuxal, mu jóg taxaw ne du suux. Coono bu mu daj loolu moo tax mu daj ko. Kon bis bi, bis yim jur bari na. Bu fekkoon ne tey baay la, am na doom yu bari, bu doon ndey la itam am na doom yu baree bari. Kon bis bii bis bu ñu war a fonk la. Kon yow mi nga xam ne danga ko fonk, téye ko, sa cër la ci Serigne Touba. Ndax Serigne Touba li mu am li mu bari bari bari, Yàlla suñu borom jox ko ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko ko. Bu koy séddale kenn ku ne dafa am comp boo xam ne dañu koy jël jox la ne la lii yow yaa koy gérer, loola yow yaa koy gérer. Waaye nag ku ne la ngay gérer yaa ko mën a yokk, yaa ko mën a wàññi. Waaye nag ku fi at mu jot ku fi ñëw, bu ñëwee dina xam ne yow lii wàññiwoo ko, da nga koo yokk. Ndax béréb bii nga xam ne fi nga nekk béréb bu jafee nekk la, ndax béréb bu fekkee ni mbay duxu fa nam war a doxe, yeneen ya ca des yépp duxu fa nam war a doxe, te nga nangoo muñ toog fa, xam ni Serigne Touba bi mu fiy jaar la gënoon a jafe, te yëggoo foofa, nga ñëw di fàttali taxawaayu Serigne Touba boobee, fokk Yàlla suñu borom di la fàttali ko waxtu wu nekk. Kon Serigne Cheikh, Serigne Sidi Mokhtar mi ngi lay ziar ci bis bi, mi ngi lay sant, mi ngi lay ñaanal itam ci taxawaay bu rafet bii nga xam ne am nga ko. Ndax xam na ni day Kër Sëriñ Fallu lépp loo nga xam ne war na la fi da nga ko séq ak ñoom, wante nag du tere itam moom mi fi Sëriñ Touba teg muy Sëriñ Touba, li nga war a séq ak moom yaa ngi koy séq ak moom. Te booy def la la war foofa rek doyoon na sëkk ngay agsi ci moom, ndax ña fa nekk moom la ñu fa nekkal, te lu ñëw ci ñoom ay lantinoor lañu, lu dem ci ñoom dana dikk ci moom. Kon sëriñ baa ngi lay sant bu baax, di ko seere njaboot gi, di ko seere autorité bi nga xam ne dañ fee toog, di ko seere taalibe yëpp, di ko seere bokk yi nga xam ne dañ fee toog yëpp itam. Di wax rek ni jitaay mbooloo mu toll nii bu ñu dajee itam, balaa ñuy tàggoo war nañu dénkante ci ñi nga xam ne war na leen. Kon ñuy dénk nit ñi ñu xool ci ki jóge woon fii tey, te ba muy jóge Touba di ñëw fii war fee départ dem, Yàlla sunu borom, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ci jàkka ji nekk ci Daaru Xuddoos, xamal ko, mu ne ko damaa bëgg a bokk ci ñii ànd ak yow. Mu ne ko ñii bokk ci faat na. Mu di ko ñaan, di ko yalwaan, di ko yalwaan ba mu nangu mu bokk ci. Mu ne ko waaye bokk gi nag day am ay conditions. Ba ca njëkk mooy da ngay génn fii, ndax fii dañ la ko aaral ba pare, muy rëdd rëdd Touba, dara lu lay lor du la fekk. Kuy wuta aaru yaag sa njaboot bañ ne la aaral nañ la, aaral nañ la dëkk bi nga yor, bu du woon bëgg a dimbali jaam ñi kon doo génn foofa. Kon Serigne Touba bëgg a dimbali jaam ñi moo ko tax mu génn Touba dikk fii, départ fi def exil bi mu def ba am fi lii mu am, adduna sépp di ko jariñoo tey ji. Ndax kum doon ci adduna rek mën ngaa wax ne jariñoo nga Serigne Touba, ndax jariñoo Serigne Touba munta weesu ku fesal baatub laa ilaaha illallaah ci Sénégal ji tey jii. Xam nga ni Serigne Touba am na wàll ci baat boobu, ndax lim ko jaraloon ak métit yi ñu ko métital ak li nga xam ne daj na ko, li fi nga xam ne jaarale nañ ko fi ak fi nga xam ne li nga xam ne def na ko, te taxul mu yokkat benn yoon ngir bëgg baat bi jib ba Yàlla jibal ko nii. Kum doon ku nekk te baatub laa ilaaha illallaah dëgg ci yow, amel nga Sëñ Touba njukkal. Kon ñun murit li ñu war a def mooy kennal Sëñ Touba te xam ne kenn du moom tey ak ëllëg, ndax fu ne la fa nekk moo ko fa def. Sëñ Saliou Mbacke dafa maa mas a wax ne ma man de du ma xatal lu Yàlla yaatal, te fu ne la fa Yàlla def yéene naa ko ña ko yor. Boo gisee këri diine yi, kër gu nekk lu ma man di ko jëf ca ñoom, ku fi ñëw itam ma def la ne sama bopp. Xam naa ne Yàlla dafa yaatu, yërmande bi itam daa yaatu, te ku ne da laa sédd, te ku ne lam la sédd nga iñaane ko ko du tee mu am ko, nga bëgg ko koo xañ du tee mu am ko. Yokk rek nga ko mën a def mu yëg ni yokku na, waaye boo ko jéemee wàññi itam Yàlla moom ma ko may ba noppi du ko nangu. Kaddu yooyee nag mën naa yar jullit bu ne fu ne la fa ne lu nit lu Yàlla defal nit nga yéene ko ka ko yor, te loolu mooy wéral sun ak njullit. Jamono ju naqari ji ak njàmbat li ak ñàkkum ndox meek bekkoor bi ñu wax ak yii yëpp ci xoli nit ñi rek la nekk. Waxtu wu nit ñi dëppalee xol yi rek doon benn, di jàppandoo, di yëkkatandoo, di defandoo, jëf li nu Alxuraan sant rek, benn problème dootu am, ndax inna Allaaha laa yuxayyiru maa bi qawmin hattaa yuxayyiru maa bi anfusihim. Waaye jamono ji dafa soree foofu ak fi nit ñi nekk, ndax kenn ku nekk sa bopp nga tal, koo seen muy dem boppam la tal, te dafa baax nit ki tal boppam tal keneen, ndax warugaru jullit mooy loolu. Jullit lu muy def rek daa war a gestu yóbbaale ca moroomi jullitam yépp, lu mu yéene yéene leen ko, lu mu jëf jëfaale leen ko, lu mu am bu sañoon bokk kook ñoom. Noonu mooy warugaru jullit. Kon ñuy dénk nit ñi ñu booloo te xool ci Serigne Touba, ñuy dénk nit ñi ñu nekk benn te xool ci Serigne Touba, ndax jëwriñ ju mel ni Cheikh Sidi Mokhtar ko ko am war ngaa xoolaat sa bopp bu baax. Daaw jéeg bi fi ne am ndox la ne jàmbat mu ñëw, mu ne nañ jàng, nañ sarxe, nañ def nangam ak nangam, ngoon jot mu taw. Muy benn. Daaw jéeg boobu xam nga boobu dañoo manqué am ndox, mu woo ndox mi mu ñëw. Daaw jéeg ndox mi daa dem ba yàq. Kenn ci àdduna ku génne ab milliard def ci ndox mi amul, mu génne milliard ci xaalisam jox ko doomu aadama yi. Newul murit, newul tijaan, newul kenn, daf ne milliard bii maa ko dimbalee Sénégal. Bu ndox mi yàqee nga artu ko, bu ndox mi ñëwul nga woo ko. Koo jëwrin ku ko am war ngaa xoolaat sa bopp bu baax. Ku xool jëf-jëfa Ndakaaru, xool jëf-jëfi Tuubaa itam ci diir bii mu fi toog, joj jëwrin ku ko am lépp loo ko jox war koo yéene lu ko ëpp, te xam ne loo ko jox delloo na ko Sëñ Tuubaa. Kon ñoo ngi dénk nit ñi jaamu Yàlla, ñoo ngi dénk nit ñi liggéey, ñoo ngi dénk nit ñi kennal Sëñ Tuubaa, te xam ne fa nu jëm ñun moom la ñu fa yaakaar.
Te itam ku xamut foo jëm, daje ku xam fu mu jëm, te boo jàpp te boo toppee ci moom mu yóbbu la fa mu jëm, te fa mu jëm doon fu neex, toppal ci moom mu yóbbu la fa mu jëm. Kon noo ngi topp ci gannaawu Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jalla wa azzuk wa azza jaaruk wa la ilaha gayruk, wa nashhadu annaka la ilaha illa ant wahdaka la sharika lak, wa nashhadu anna Muhammadan abduka wa rasuluk annabiyu al ummi alladi arsaltahu ila kaafati nnaas rahmatan. Wa radiya allahu an cheikhina wa wasilatina ila rabbina mawlana Cheikh Ahmad al Khadim, ridan yashmulu alahu wa atbaahu wa ahibbaahu. Ixwat alsharaf, alxudur alkiram, alzuama, almumathilin lilturuq alsufiya, ummat alislam, أصحاب الفضيلة، الوزراء وممثلي السلك الدبلوماسي السنغالي، شيوخ المريدين، أتباع الشيخ القديم، أيها المؤمنون حقا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci turu Serigne Cheikh Joral Mbacké mi nga xam ne moo fi jëwrin di taalibe ci kilifa yi teew yëpp, tàmbalee ko ci ki yor kàddu Cheikh Sidel Muxtaar, ndax Cheikh Sidel Muxtaar moo tax mu war a tàmbalee ci moom, Cheikh Mouhamadou Amine ibnu Cheikh Mouhamadou ibnu Cheikh Abdoul Ahad ibnu Cheikh Mouhamadou Amine ibnu Cheikh Khadim, waaye wàcc si Serigne Mamor Sam ibnu Cheikh Mahamadou Fadil ibnu Cheikh Khadim ak ñim bokkal fii yëpp ci jotaay bi. Ñi ngi jël ay kàddu ci turu Serigne Cheikh Joral Mbacké ak mbokkam mi di kilifaam di mbokkam. Lu tax? Ndax Cheikh Mahamadou Fadil, Serigne Cheikh kilifa Serigne Cheikh Oumy la, Serigne Cheikh Oumy kilifa Serigne Cheikh Joral la.
Dëgg la.
Te ca yar yëpp dara mënu ko dindi. Di ñaar ñoo xam ne Yàlla moo leen fi teg, di ay jëmm yoo xam ne kenn ku nekk dara nga fi ci dëkk bi ak ci yoon wi ak ci gox bi. Di ñaan suñu Borom yàggal seeni taxawaay te wéral leen te yokk leen ay tawfiq. Serigne Cheikh Joral Mbacké mi nga xam ne yéen ñi fi teew ñëpp, umma islamique bi ak ñi représenté Cheikhul Khadim ci jotaay bi, moom de jëmm la joo xam ne dégg na woote Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Sëñ Fallu nag ay waxam la ñuy nettali, moo ne daa nekk Jolof ci yéen, Sëñ Tuubaa woo ko, lu mu ko wax moo ko sëñ Mudu Roqee Buso ak sëriñ Masamba, Cheikh Mahamadou Moustapha, Cheikh Mahamadou Fadil, ne ko lii fi nekk mbirum sama boroma muy al irada, fëx jëm ci Yàlla ba am loo war a am. Al irada du ay waxi kese. Cheikh Mahamadou Moustapha nee na al irada du ay waxi kese, laysat bi mujarradi kalaam faqat, innama tadullu ala qaraina. Yaani ak taalibe du waxi kese kese kese. Sëñ Modou Moustapha nee na am mbir la moo xam ne daa am yu koy firndeel yu tax nga doon ko. Loolee la Sëñ Tuubaa yee Cheikh Mouhamadul Fadil. Sëñ Tuubaa defut boppam Xaadimu Rasuul, defu ko boppam de. Raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa abdallahi. Yonent bi moo xool ginnaawam, Sëñ Tuubaa doy ko, mu décidé ko ne ko nekkal ma fa, jox ko mbirum Yàlla. Sëñ Tuubaa mbir mi moomu ko, mbirum Yàlla. Jëwri ne Yàlla muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko élire ne ko Ahmadu yaa ma doy, rabbi asxaabaka bil himma. Ma hiya al himma? Al himma al ixlaasu lillahi subhanahu wa taala wa tarku dunya waraa wa an yakuna naf'a dunya wal axira. Allahu yansuruni wal xalqu tatba'uni fi lbarri wal baxri da naf'in bila darar. Tilka hiya mustawa aliya. Rajulu l insan alkamil huwa rajulu da naf'in biduni dur. Sëñ Tuubaa Yàlla moo ko tànn ci tànn gum tànn yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wàcce ko wàcce lislaam ci ay loxoom. Yonent bi xool ginnaawam, Sëñ Tuubaa doy ko, mu ne Yàlla kii de doy na ma. Mu ne ko kon jëlal jëf yëf yi jox. Sëñ Tuubaa ne yëf yi mbirum Yàlla, lu ma wax.
Yaral nit ñi ñu génn, ñu seppi seen loxo ci àddina jëm ci Yàlla. Diggante seppi sa loxo jëm ci Yàlla, martaba yu kawe fi nekk. Mënees na cee jënd lépp àddina ak àllaaxira. Mënees na cee wax ak malaa'ikatul kiram. Mënees na cee xettali mbindeef moo xam ne sawara yayoon na ci moom. Mënees na cee saxal léegi gàncax ci lu dul ab taw. Mënees naa téye taw bi du am genn gàncax, nit ñi de lekk di naan. Su neexoon Yàlla sax suuf sëpp di or. Taw amul solo, ñàkk taw amul solo. Li am solo mooy li Cheikh Abdoul Ahad Mbacké wax, muy aw yiw te mooy xéewal, te xéewal Sëñ Tuubaa Yàlla jox na ko ko. Wali siwaaya yantahi dayqu zaman. Nawet bu am ak bu ñàkk, Sëñ Tuubaa nee na jamono ju naqari xamuma, xamut ku nekk ci li ma ne. Pour nga xam loolu nag, faw nga nekk taalibi Sëñ Tuubaa. Sëriñ Cheikh Jorel dafa xam ne Sëriñ Tuubaa daa digle ne mbir mi daa am li ci tax a bokk, daa am li ci tax a jariñoo. Sëriñ Modou Moustapha, Sëñ Fallu, Sëriñ Tuubaa ne leen damaa bëgg ngeen xam ne li ci tax a jariñu mooy ak taalibe. Luy ak taalibe? As-sam'u wa taa, defal bàyyil, if'al la taf'al. Loolu mooy lislaam. Al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn poste la taxawoon ilir, maanaam réussir daawa bépp mooy fexe ba tabax nit ñoo xam ne boo ne leen jëm leen penku, ñu jëm penku, boo ne leen jëm leen sowu, ñu jëm leen sowu. Loolu moo manqué ci lislaam tey. Te tey xanaa ñu julli wala? Waaw, loolu moo manqué ci lislaam tey, te moo am ci loxoy Sëñ Tuubaa. Loolu moo tax tey jii Cheikh Sidel Muxtaar nekk fi di Sëñ Tuubaa, ñu naan jamono daa naqari, jamono naqariwut. Bu jamono naqari woon, ci wetu Sëñ Tuubaa, kenn du sumb projet ay milliards di ko doxal nam bëgg, nam gën a doxee. Beneen bi ci des mooy Serigne Cheikh Jorel mii ngay gis, lim fi nekkee mooy li fi Serigne Touba bëgg. Serigne Touba lu mu bëgg mooy ndam moom Yàlla jox na ko ko. Bi xidmatil kitaabi wal hadiis yasbutu laa bi dahabil mawruus. Lii am am na ba noppi, Serigne Touba jël na ndam li téye na ko, mooy lislaam taxaw mu jàmmoog ñëpp, yor ni mu lu àddina ak àllaaxira. Waaye dafa am lu koy sàmm. Li koy sàmm mooy yar ndaw ñi ci diine, mooy sàmm pasteefu nit ñi, mooy góorgóorlu ci tabax daara yi, tabax jàkka yi, yar sa bopp ci diine, dimbali nit ñi, te ci loolu la nekk. Te loolu mooy lii téye liñ fi bàyyi. Sëriñ Tuubaa nee na darajati ta'lu wa laysa tanxafid wa man yurid min al wara xafdu xafid. Sama daraja kawe na te dootul wàcc te kenn mënu koo suufeel. Kon nag nit ki mooy suufee ko yëkkati, waaye Sëriñ Tuubaa moom doonul ci mbir yi dara. Moom noppi naa suufee ndax defal na la Yàlla la tax dootul suufee. Léegi li am solo mooy fexe ba bañ a suufee, fexe ba mën a kawe ci képp koo xam ne yaa ngi koy liggéeyal. Moom nag fii mu nekk ci loolu la nekk. Defar na daara, defar na jàkka, nekk na ci àll bi di bay, di jaamu Yàlla, bokk di dundee aw ñaxam, bokk ak ñépp lim am, bokkoo ki bokkam, def ab taalibe, nangu ko ko yilif, waaye sax ci dëgg di jaamu Yàlla ci ko sunna, tey liggéey Sëriñ Tuubaa te dees ko séen ci lenn lu ñuy tere. Loolu rek moo mën a sàmm yoon wi, moo mën a sàmm képp ku am dara ci yoon wi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu te di leen baalu àq ci jataay bu yàgg bi ak coono yi. Di jéggulu itam sama kilifa yu baax yi nga xamante ne ñu ngi ci jataay bi. Di jéggulu yi toogaale gi ñu toogaale ñoom ci kaw. Di fab nuyoo bi di ko teg ci loxo Sëriñ Cheikh Baara mi nga xamante ne moo fi teewal si Cheikh Sidi Muxtaar. Di la nuyu, di nuyu sëriñ bi te di ko siyaare tey feddali sunu taalibe. Bis bi nga xamante ne ñu ngi koy waaj, ànd na maag Cheikh Mamadou Lamine mais nu dem ci Cheikh Abdoul Baraka mi nga xamante ne mooy sunu kilifa, xamal ko ne ko bisu Mbàkke Baari ba dafay jub si, waaye nun dey tàggoo si wuñu, maanaam yëgle si wuñu, dañuy tàggoo. Boo nenu na fi yam, mu yam fi. Boo nenu wéyal leen ko, ñu wéyal leen, ñu wéyal ko. Mu daal dañuy xamal ne na ngeen ko wéyal, defe ko nañ ko daan defee. Ma ne koy dama doon sàkku ndigal itam jàll ci Cheikh Sidil Muxtaar, fekkee digal nga ma ko, ma yëgal ko bis bi, Mu ne ma loolu am nga ci ndigal. Li waroon sax mooy boo jógee bul jaasi ci man, demal ca moom, lu mu digle rek loola mooy li ma digle. Waaye nag yoon wi mooy doxi noonu, kenn ku ne da nga am kilifa, te nun ëttub Seex Mamadu Fàllilu day doon sunu kilifa ba faaw ba àddunay tukki. Ndax sunu wayjur dëgg la, moo Seex Mamadu Fàllilu ñoo bokk bàyyi, ndax seen ñaari wayjur yee bokk wenn wayjur. Waaye bu fekkonte ne ak bokk la rek, Seex Mamadu Murtada Ibnu Seexul Xaddim moom la nàmpaaleel, ndax bis bi mu gënee àdduna ci la wayjuram wu jigéen faatu, ñu jox ko wayjuru Sëñ Murtala mu nàmpal ko. Bi nga xamante ne am na 5 at, Sëñ Murtala jëlee ko Njaareem ci kër Seex Ibra gam nekkoon, yóbbu ko Amal Ñëwel. Sëñ Fallu fekk ko fa ci 12 atam, wax Sëñ Murtala ne ko damaa bëgg nga may ma kii. Muy at mi ñu sancee Taïf 1939, ci la Sëñ Cheikh Thioro ñëw dugg ci loxoy Cheikh Mamadou Fallilou, mu yar ko, jàngal ko ba mu xam la war a xam, mu daal di tànn liggéeyal Yàlla ci moom, tàggu ko, mu nangul ko ko, jàppandal ko ko itam, mu tërbiye fa wàcc. Kon mën nañ ne ci 12 atam ba ci 70 atam ak 6 musul génn loxoy Cheikh Mouhamadou Fadilou Mbacké radiyallahu taala anhu. Yal na Yàlla yokk leeram te Yàlla yokk seeni leer. Ci loolu itam, bi ñu jógee ci njàngum alxuraan ñëw, la mu sant mooy dafa ne na nga wutub sëriñ, nga koy wuti nag mooy na nga bàyyi ba suuf sedd, nga dénk sa bopp Yàlla ak yonent bi, te boo xëyee foo defee ne boo ko fa waxee mu rafet, nga dem fa wax ko fa. Ñaareel ba itam, maa ngi lay dénk lu yàgg-yàgg bul bokk ci ñiy wuti taalibe, bokkal ci ñiy wutuk taalibe. Ami taalibe de xawma am na njëriñ am déet, waaye amuk taalibe man Cheikh Thioro xam naa ne am na njëriñ. Kon foofee mënu dénkaane woon bàyyi nu fa rek, ca la ñuy sax ba àddunay tukki. Te itam mel na ne ànd gam àndoon na Sëñ Fallu itam réccu ci dara, ndax barab bii, ndax Seexul Xadiim radiyallahu taala anhu ñetti barab rek la sañ ci coobareem: Daaru Salaam, Tuuba, Mbàkke Baari. Feneen fu ca ne fuñ ko yóbbu la. Kon bu Seexul Xadiim wëlbatikoo fab lu toll ni Daaru Salaam rafaatale ko Maam Seex Anta ak te 90 nit ak juróom-ñeent, 90 nit ak juróom-ñeent, ngir muy rakkam ju mu gërëm, moom it muy rakkam ju mu gërëm, sa rafaatale ko dëkk bi. Kon lu mu bëggoon sëriñ bi ak lu mu ko jëfaloon sëriñ bi, moom fay na ko ba wes ko, ba defal ko loo xamante ne mën nañ ne la Sëñ Tuubaa waxoon ne Sëñ Tuubaa ku ko defal lu mënul mu defal lu la jomb. Kon nag ba mu bàyyi àdduna, bàyyi ay bokkam, bàyyi ab juddoom, bàyyi léppam, jox Sëñ Fallu boppam, mu liggéeyal ko ba mu gërëm ko, Sëñ Fallu itam fay na ko ba wes ko, ba jox ko lu ko jomb. Kon nag loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Bis bi itam bi mu jubee, ñëw nañ ci préfet département waxtaan ci moom, gannaaw boo xamante ne kuréel yi saa bu màggal gi jàllee dañuy tàmbali di dajewaat di ko waajal ba màggal gi delsi. Bi mu jubee ñëw nañ ci préfet, mu defal nu benn CDD ngir yi nga xamante ne mënuñu ko ñàkk te muy war a jóge ci ñoom, waaye lañ ca tëkk ngoon lépp, préfet ñu ngi lay xamal ne lépp maanaam luñ fa sàkk woon rek te nanguloo ñu ko rek, lépp rek defal nañu ko 100%. Kon ñu ngi sant bu baax tey gërëm tey sant Yàlla bu baax ci loolu. Ci loolu itam ñu ngi sant nag bokki taalibe bi yépp, ndax boo xamante ne dëkk bi agsi na fii, du suñu jëmm rek, fekk fi ay jullit di ay gor di ay taalibe yu bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg sëriñ bi, ñoo ànd ak man ci liggéey bi ba liggéey bi fépp fu mu àgg mu àgg fa. Mu toll ci 20 kuréel ak juróom ñett juróom yoo xamante ne ñoo saytu liggéey bi. Kon ñu ngi leen di sant leen gërëm ci njiital jëwriñ ji ki ñuy wax Sëriñ Cheikh Ndiaye ak mboolem fa 20 kuréel ak juróom nag, kenn ku ci nekk ak dëkk ba mu nekk ak jëwriñ jafa jiite, ñu am pas-pas lool ak taxawaay bu rafet. Ci loolu itam dëkk bi itam lépp loo xamante ne def nañ ko fi, ànd nañ ko bokki jullit bokki taalibe yépp. Ñuy sant bu baax itam di gërëm Alaaji Modou Thian ak mbooloo mi nga xam ne ñooy liggéey Sëñ Fallu ca Ndakaaru, ndax ba nga xamante ne ñu ngi koy tàmbali lañ ko ànd ba nëgëni, seen loxo, seen kaddu, seen jëf, seen xalaat mosu jee jóg ba bisu tey. Kon ñoom ñu ngi leen di sant leen gërëm, waaye Sëñ Fallu mi ñuy liggéeyal moo am na fay, Yàlla na leen fay yërmande Seexal Xadiim. Ñuy sant bu baax itam Maître Ka, sunu xarit la, sunu wóllëre la. Jamono yi la ñëw na fi ñu waxtaan fi waxtaan wu yaatu, fasante ci wóllëre, mu xamal ma ne ma yàgg naa laa siiwar di bàyyi ci yow xel, ba tax na tey ma ñëw di fasante yow wóllëre. Waaye kóllëre googu itam téye na ko bu baax, ndax bis bii tey mën nañu ne li nga xamante ne dugal na ko ci loxoom, maanaam mënoon naa yéwénal bis bi. Kon Maître Ka ñu ngi koy sant di ko gërëm te di ko ñaanal Yàlla. Aly Ngouille Ndiaye mi nga xamante ne mooy kilifa ci département bi itam ñu ngi koy sant di ko gërëm, moom itam li mu tàbbal ci loxoom ci bis bii defar na bis bi ba mu mat sëkk. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, di sant mbokk yépp, mboolem fu taalibe bi nekk, mboolem fu bokk ne, ñëpp jàpp nañ ci bis bi def ci seen loxo. Dëkk bi nag Moom dëkk Serigne Touba la, waaye nag lu ne dafay am ci loxo yoo xamante ne ci la ne. Maam Maaram Mbàkke radiyallahu taala moo ko sancoon jamono 1700. Dëkk na fi moom Maam Maaram 60 at, door fee jógee sanc Mbàkke Jolof gi ak Mbàkke Bawol. Mu gentaat lu toll ci 100 at ak lu topp, Seexul Xadim ñëw fi waaj fi liggéeyam bi, dem ci tukkeem bi. Moom it mu gentaat fa lu toll 70 at ak yu manqué benn, Cheikh Mamadou Fallilou radiyallahu taala anhu dellu siwaat fi. Te moom ba mu fi jógee mi ngi toll woon ci 9 at jàpp 10 at. Bi mu ñëwee mu jullee fi fajar, wax sëñ Cheikh Thioro ne ko boo demee ba weesu Sagata Jolof, na nga xool fa ma jullee suba, da nga gis sama ru oto ba, da nga gis fa ma jullee suba, maa fa buddi ñax dalee fa jublu penku, jéego 40 jéego, boo lambee loo daj ci jàkk Sëñ Tuubaa la bokk. Nga dellusiwaat fi ma jullee suba jëm sowwu, jéego 70 jéego, daal ko ne muy 110, mu ne ko boo lambee loo daj ci néeg Sëñ Tuubaa la bokk. Daal ko ne loolu moo doonoon diggante néeg ba ak jàkka ja. Noonu la amee. Keroog ba nga xamante ne sanc na ko itam, mu ne ko demal def fa këru 30 mètre te def fa jàkkay seng, danaa jàpp bis ñëw fa. Cheikh Mamadou Fallou ba ñëwee fi fekk na Jolof gépp gent Touba lañ ko daan wooye, waaye Cheikh Mamadou Fallou moo ñëw ne fii kat mooy Mbàkke Bari, daal di xam le ne barab bii kat fi la Cheikhul Khadim tàggatoo ak ñun, fab loxoom bu tedd ba teg ci sunu ñaari bopp yi mag Sëñ Modou Moussa, ne dénk naa leen Yàlla. Daal di wax ne mag nag fu ñu ko dénk Yàlla moom am 70 at mu nemmiku, moo waral sama tànk tey yi. Daal ne gees sëñ Cheikh Thioro, daal ko ne mu nawetee làqu fi liggéey si, bu nooree nga ñëw ci nit ñi. Muy sax ca loola, sax ca loola, toll ci 35 at. Keroog ba nga xamante ne mi ngi waaj a génn àdduna, àllarba la, àllarba la génn àdduna, talaata mu yónnee woolu ma, fii laa jóge dem. Mu daal di may am fu ma yónnee Ndakaaru, daal di ma suba ci wax 10 waxtu fu mu la fekk na nga ko bàyyi te delsi. Ba dem ba génn mu waat ma ñëw, mu daal di ma Seex, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma Mbàkke Baari, Yàlla na nga xam ne cër la. Boobu baat la mujj wax ak man, Yàlla na nga xam ne cër la. Ba nga xamante ne loolu am na itam, naka mu wàccub liggéey, ñu daal di fas yéene nag féete fi ak sunu njaboot. Bi ñëwee nag daal di koy laaxan bokki taalibe yëpp, ku mel ne Alaaji Modou Thian, ku mel ne sëñ Cheikh Ndiaye, ku mel ne sëñ Fallou Ndiaye Douane, ku mel ne Alaaji Balla Ndiaye Sagata, ñoom ñëpp ak bokki taalibe yi ñu daje ca daara, tëral fi kuréel gi, wax ne nañu woote màggal gi, saa bu dikkatee ñu màggal ko, lu ca ruusee bu màggal gi jàllee ñu taxawale ko dëkk bi, defar ci jàkk, defar ci kër Sëñ Tuubaa. Loolu moo doonoon fondation màggal gi. Ñu dem wax ko Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu, daal ko ne dañoo bëggoon de dëkk ba dund te dund ci lislaam, ñu bëggoon fa jàkka, bëggoon fa itam kër Sëñ Tuubaa ba, bëgg fa daara itam. Ñu bëggoon nag wutal ko bis, saa boo xamante ne bis ba jaar na, lu ca facce ñu mën koo def ci yooyu. Cheikh Saliou ne dënn ba nga ak mën a Mbàkke Baari de bisam mooy bisub Tuubaa, 18 fan safar. Waaye kon da ngeen di seet bis ba mu dajeeloon ci yonent Yàlla Isaa. Ma daal ko ne 10 fan ci ut la, mu ne bis boobu sax di moo gën a wér ndax du toxu. Kon saa bu dikkatee na ngeen ko ci màggal. Booba ba léegi nag ñooñu ma tudd, lépp loo xamante ne am na fi dëkk bi rek, seen taxawaay la ak seenu jàppale ak seenu jàpp. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaanal. Maître Ka nag ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm te di ko ñaanal itam, ndax fasante naa nun wëllëre ngir Yàlla ak jëmi Sëriñ Tuubaa. Aliou Ndiaye itam fasante naa wëllëre ngir Yàlla ak jëmi Sëriñ Tuubaa. Ba tax na bis bi yittewoo nañ ko lool. Préfet yëg nañu bu baax a baax soññee boo ko doon soññi ci guddi ak bëccëg, waaye lépp loo ko doon soññee rek taxaw taxawaay bu mat. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu ak ñëpp. Ñu ngi sant góor ñi, di sant jigéen ñi. Bu ma fàttee itam, sëriñ Cheikh mi, bu nu waxee rek waxaale nañ ko. Am na ku ko wax sànq, noo bokk lépp, muy sama kilifa, may kilifaam ci ni ñu ko waxee. Boo ko xoolee, ndax ñoo bokk lépp, ñoo bokk ndey, bokk baay, bokk ku nu yar. Lu ne ci moom sama wajur def ko ci, lu ne ci man itam sama wajur def ko ci. Kon ñoo bokk lépp, bokk ñu yar ci ndigalu nag Cheikh Mamadou Fallou. Kon moom itam bu ñu yëkkatee kàddu rek, mel na ne kàddu, sunu kàddu mi ngi ci biir kàddu. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Dëkk naa ñun ci dëkkin wu rafet, te fekkoon ay waajuram dëkk ñun ci dëkkin wu rafet. Loolu la ñuy sàmm ba nëgë ni. Boo demee ci këram, sëñ Cheikh Thioro nga fa, sëñ Cheikh Gaawaan nga fa, mu tudd sama rak. Bu ma ñëwee sama kër itam, yaakaar naa ne maa ko jëkk a tudde doom ci askanu Mbàkke. Loolu ak bokk la goo xamante ne dara mënu koy dindi, te loolu rek mooy li nekk suñu diggante. Ñu ngi sant bu baax itam sëriñ Maam Mor mi nga xam ne moo fi teewal sëriñ Abo. Démb yónnee na fi sëriñ Mourtala ci bëccëg, mu ñëw fi, andi fi ay cantam ak ngërëm, xam le ne bu subaa ñu des ci waa kër gi ñëpp dañ ñëw. Sëñ Maam Mor ñëw teewal ko fi, ànd ak sëñ Moudou Mamoun ak sëñ Ahmadou Rafaay ak sëñ Cheikh Awa Balla. Sëñ Maam Mor ñëw na fi ci bëccëg moom itam, ànd ak sëñ Ahmadou, ànd ak sëñ Moudou Habib. Kon daal mën nañ ne njabootu sëñ Touba kenn desul. Daaru Muuti, sëñ Bass si Abdou Xudoos yebal na fi doomam, at mu ne mu yeb ko. Sëriñ Abo nga ne teew fa, teewal fa Daaru Muuti mi gépp ci ndigalu sëriñ Mbàkke mi nga xamante ne mooy xalifa sëñ Abdourahmane, teewal fa Daaru Muuti ñëpp. Ci suba ba léegi, bokki Mbàkke, bokki Buso, bokki Ngede, sëñ Modou Mamoun Bousso, imaamu Grande Mosquée Touba, Sànq la fi jógee, nuyoo nañu ko préfet ak maître Ka. Kon ñu ngi sant bu baax te leen xamal ne daal woote bi daal woote nañ ko, yéen ñëpp maase ngeen wuy si ko, wuy si mu rafet, mu ànd ak yéene ak taxawaay bu rafet. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen xamal ne Sëñ Tuubaa Cheikh Modou Fallou mi nga xamante ne mooy sunu wasila, moom la fi nekk di ko fa liggéey. Lépp lu ngeen ci def rek ñoom gis nañ ko, dañ leen fay lu gën a kawe seen yoon. Te itam na ngeen seet képp ko seen jataay bii bu déwénee, kenn ku ci nekk ci barke Cheikh Mamadou Fall, barke Cheikhul Khadim, da nga yokk ba yëg ne yokk nga. Cheikh Mamadou Mamoun te mi ngi teew ci jataay bi, te moom itam li ma wax ci seen Cheikh mi ñoo yem ci réew mi, yem ci dëkk bi, muy sunu kilifa, sunu lépp. Cheikh Mamadou Moustapha ibnu Cheikh Mamadou Lamine, kenn ku ne xam na ne sëñ Baara moom mënumaa sore wax dëgg Yàlla ci moom ci ay wax, ndax dafay ko sori ci man, ndax sama baay woon, sama mag woon, sama sëriñ woon, ku ma bëggoon la, ku ma jàppale woon la ci biir ak ci bitti. Dafa nekk Sëriñ Fallu, lu xew mu bàyyi yitteem yépp ñëw teew si. Bi mu nekk Sëriñ Tuubaa li muy tabje tabje, keroog bi ma ko ne aseen mbir dama laa war a jégal, dafa ne man li fi ñëpp yi wut si laa fi wut si, ndax man Sëriñ Tuubaa rek laa xeeñtu ak Sëriñ Mamadou Fallu, ànd ko noonu ba jóge. Kon yàlla na Yàlla yokk leeram, yokk ngërëmam. Sëñ Moustapha gis nañ bu baax, Sëriñ Galas Kaltoum teew si na. Sëriñ Abdou Karim ñu ngi koy sant bu baax a baax. Baas bii gis ngeen ko ni mu mel ak baas yi ci kër yi, ay njabootam la yebal, muy soxnaam, soxna maamam yi sunu rak ak Baay Faal yi yëpp. Lépp lu ngeen fi gis ci tànt dañ ko daan luyee def noonu, waaye lépp moo ko taxaw taxawaay bu rafet, def ko defeen wu rafet. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, boole nag teraanga yu ne soxna maam Ami andi ko fi, ànd ko ay rakkam ak i magam. Kon ñu ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, di fàttali ko itam leen xamal ne sunu xarit député Moussa Cissé, ba ñu xamanteeg léegi, léegi mat 30 at. Yàlla dogal na sama xarit la, sama wëllëre la. Serif Niang nekk kilifa ca gaay, surtout sunu maam Cheikh Sidi Al Malick, moom itam bàyyi yitteem yëpp ngir Yàlla ak bis bi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, te di leen xamal ne daal sunu wëllëre ñoom lu yàgg la, lu sax la, lu dëgër la. Doonatuñ sax ay wëllëre, maanaam ay doomi ndey lañ, ay bokk lañ, benn famille lañ. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Préfet, sa taxawaay rafet na lool. Ñu ngi sant presse bi yëpp, bàyyiwuñ kenn daal. Bépp chef de service boo xamante ne daal woon nga ko ci CDD bi, mu jël engagement, la mu sant, la nga ko waxoon te mu jëlaloon ko boppam, def na ko ba mu mat sëkk. Kon ñu ngi lay sant di gërëm, di sant président de la République, premier ministre, ministre de l'intérieur, di sant Aly Ngouille Ndiaye, di sant maître Ka, ñoom ñi nga xamante ne ñoo leen fa représenté nekk ci réew mi, rawatina yow mi nga xam ne yaa fi nekkal njiitu réew mi. Sous-préfet ñu ngi koy sant bu baax, taxawaayam mat na sëkk, bàyyiwuñu kenn daal, ku lim da ngay juum. Waaw, Cheikh Bara Lahat, ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Li nga wax, nun ay taalibe rek la ñuy doon. Sunu waajur lam nu jàngaloon mooy ak taalibe. Moo tax ni ñuy doxee rek ne lañ mën a doxee. Waa Cheikh Sidi Muxtaar, cër bi nga xamante ne Yàlla jox na ko ko muy Serigne Touba, dañ ko ko nangu bu wér, bég ci bu wér a wér, te ñaan Yàlla sunu borom defal ko ci ndam loo xam ne mësu ko cee defal kenn. Loolu la ñuy dund, moom la ñuy dox, moo ñuy waxee. Du tee nag suñuy ndigal yi ñu war a jël ci suñ kër wasila di ko fa jël, waxtu wu ne ñu ko jël, waaye nag teewul nag saa bu Serigne Touba wootee, woote Serigne Touba boobee, Sëñ Abo day dugg ci biir. Kon nag ñu ne duñ mën lu fekk si ko ci woote boobee, di wéy ci ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Sant nañ ko, gërëm nañ ko, yëg nañ taxawaayam ci lislaam, yëg nañ taxawaayam ci dëkk bi, yëg nañ taxawaay ci njaboot gi. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla bàyyi fi ba nga xamante ni meer ba ñun ñëpp ni mu ko bëggee màggale ko. Kon daal ñu ngi sant. Waaw, sëñ Cheikh Ndiaye, damay faral di moytu sax di ko sant ngir bañ, ngir ragal li muy liggéey dara dugg ci. Waaye kenn ku ne xam na ne taxawaayam bis bi, taxawaayam mat na ci sëkk, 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 sëkk. Keroog ba nga xamante ne maa ngi ko fekk Ndakaaru ci këram, booba xamante moo ñu maa ko dégg rek weer seetu ko jàmmalaay. Ma ñëw, ma ne ko man de maa bëggoon, mu ne ma noo tudd, ma ne ko sëñ Cheikh Thioro. Mu ne ma nu doon say tànk, ma ne ko damaa bëggoon ñu ànd liggéeyal Sëñ Tuubaa ci dëkk bi ñuy wax Mbàkke Baari. Mu ànd ak man ñëw nangul ma. Keroog ba léegi nag mosul teq ak laxasaayam ci lépp nag, guddi ak bëccëg, noor ak nawet, lu man ak lu mënul lépp mi ngi koy def. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm. Alaaji Modou Thiam kazalika, moom itam boobu ba léegi jumaa ji bu taxawee, mel nañ ne ay taxawaayam. 5 ton, maanaam 10 ton, 5 tonne ciment, fer, lu ne def na ko ci ba tàyyi. Sëñ Fallou Ndiaye duwaan noonu taxaw nañ daal taxawaay bu rafet ba nga xamante daal liggéey bi daal njabootu Sëñ Touba gi ak taalibe Sëñ Touba yi ñoo ci taxaw ba mel ni. Kon ñu ngi sant bu baax Sëriñ Teslim bi tam, ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm te di ko ziyaare. Sunu xarit la, sunu wëllëre la, sunu sëriñ la. Waxtu wu ne ñu di ko nemm ko di ko ziyaare. Thierno Ahmadou Niang nga xam ne moo fi teewal Thierno Cheikh Mamadou Bassirou Tall, di sunu wëllëre, di sunu xarit, nu sopp ko lool, bëgg ko lool ci sunu xol, te am ci moom ak doy la ak kóolute.
Keroog ba ñu sërif ci seen booleeg léegi laa ko jàpp, mu jàpp ma. Moom itam boobu ba tey mi ngi toog ci jataay bi. Mag la waaye teewul bàyyi na yitteem yëpp toog ci jataay bi. Kon ñu ngi koy sant te di ko gërëm te di ko siyaare te di ko ñaanal Yàlla. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu ak ñëpp. Wax ji daal lu ci dëng rek ci su nun la, waaye daal li nga xam ne mooy xolu wax ji daal mooy sant ñëpp, gërëm ñëpp, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñu maire yi. Maire yi nga xam ne ñoo ne ci arrondissement bi yëpp, kenn desul, ñëpp teew nañ ak seen taxawaayu rafet. Kumba Jaw yabal na fi délégation mat sëkk, Alaaji Balla Njaay jiitu ko. Sunu meeru bopp nga xamante ne ci kilifteefam lañ nekk, gis nga ko, moo jëkk a jël kàddu dalal gan ñi, moom itam ñu ngi koy sant di gërëm. Biig ñëw na fi ak olof def ne rawuli bët. Kon nañu dem rek. Sëñ Tuubaa moom boo ko lebelee ker mu fay la guddi foo toog rek. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sant itam sama rakk yi bu baax a baax a baax. Cheikh Abdou Lahad, maa ngi lay feddali sama cant. Cheikh Baara mu Cheikh Abdou Lahad moom ñoo bokk ca Mbakol way juróom, muy sunu mbokk mu baax itam, taxawaayam rafet lool. Laata mu di indi kàddu Cheikh Sidi Muxtaar itam, lu ma sa xew ci barab bii rek wala ren tax soni rek di fi teew teew ñu rafet, rawatina nag bi nga xamante ne moo yor kàddu Cheikh Sidi Muxtaar. Fépp loo xamante ne xew na ci bokk yi ak ci diine ci yoon wi, sëñ bi yebal ko fa mu taxaw ba taxawaay bu rafet. Ñu ngi koy sant di ko gërëm te di ko ñaanal taxawaay boobu Yàlla na sax te yàgg. Yow man Seexul Xadiim, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Abdoulaye Kay itam yónni na fi Alaaji Njaay ak délégation mat sëkk, moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm. Sunu nijaay Maam Mbay Ñang ma nga ne toog, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di sant Sëriñ Abou, di sant Sëriñ Mbay Siise moom itam. Moom itam bokk na ci sunuy wettal yi nga xamante ne ba mu xamee ni ñu demee Sëñ Abdourahmane ba nëgëni dafa fëttiku rek laxasaayu ba sant ak njabootam sax. Gis ngeen ko, tàmbale na fa bâtiment bu am solo di fa nekk ak njabootam, jiite itam kuréelu daara gi di ci liggéey liggéey bu rafet. Moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm. 20 kuréel yi ak juróom daal, ñëpp seen taxawaay rafet na, mat na. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm tey ñaan Yàlla, Yàlla ñu ko yàgg teewe. Sëriñ Saam, ñu ngi lay yóbbante ci Cheikh Aboul Baraka ak ci njabootu sëñ Cheikh Mamadou Fallou yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.